Dal leen ak jàmm fii ci seen YouTube VB TV. Di leen wax ngeen abonné te ngeen bës cloche de la notification pour bépp vidéo bu bees bu ñu dugal ngeen mën kaa jot. Di leen wax bu leen tàyyee ci seen vidéo yi ak partager ko pour ñëpp mën see jariñu. VV TV, seen bi jaamu seen soxla.
Ñaari loxo mooy takk tubéy, mooy takk sër, waaye tamit ñaari loxo mooy takk kimono. Ci suñu réew mi, ñu am fi ay jigéen yu am fulla, yu am fayda, yu am jom, ñu ci mel ni ñoom Maam Fawade Wellé, jigéenu ndeex yi ca Talaatay Ndeer. Gëm-gëm dong la ñuy wëyee. Tey loolu yépp ñu gis ko ci benn ndaw, Dieynabou Diallo, dëkk Yëmbal Nord, di dem di entraîner chaque jour piscine olympique ay góor ngir ñu nekk ay garde rapproché. Sport bi mooy Krav Maga. Mamadou Niang nekk ko indi Sénégal, di ñu xamal soloy art martial bi te di dellu si waat ci kan mooy Dieynabou.
Krav Maga mi ngi ñëw Sénégal en 2012. Parce que boo xoolee, Krav Maga dafa laal lépp luy discipline ci àdduna bi. Léegi discipline nag, ñoom dañuy jël parmi les meilleures techniques ci discipline yooyu noonu, ñu gis ne bu génnee ci mbedd mi, boo ko defee mu réussir. Léegi loolu lañ sélectionné, boole ci xeexu mbedd mi, loolu lañ créé Krav Maga. Moo tax nekkul discipline en fait, système de défense la. Dieyna nag en fait benn équipe la woon boo xamante ni équipe de six personnes la ñu woon, ay jigéen yu ma amoon. Ça fait léegi 3 ans ñu def seen formation. Bu ñu paree, fekk Dieyna tamit am na feneen fu mu jaaroon, parce que Dieyna nekk na fi champion boxe, nekk na fi maître taekwondo, xam nga, jaar na fu bëri. Mais ba mu ñëwee découvrir lii, mu ne man de bis ni ki tey lii laa jàpp def ko comme sama discipline. Ba mu ñëwee tamit génn ci formation boobu noonu, mu ñëwaat joindre ñu, ànd ak ñun ci liggéey boo xamante ne ni ba tey daanaka moom moo géré élèves yi ngeen gisoon fii sànq, ñoom ñëpp ci loxoom lañ jaar, moom moo leen formé, voilà.
Di góor nekk ab coach fitness, waaye ba tey Dieynabou moo koy jàngal. Mu nangu ni Dieynabou amul moroom.
Mel ni Dieynaba musuma ko gis ci àdduna. C'est du jamais vu au monde. C'est elle qui nous entraîne. Dieynaba, ñun mun nu ko fay. Dieynaba amul xarit ci groupe bi, ñun ñëpp nii, amu fi xarit, neexalu fi kenn, faalewu fi kenn, mais ñun dañ ko bëgg. Xam nga la moo tax nu bëgg ko? Dëggu.
Jóge piscine olympique ñëw Yëmbal Nord ci këram di ko fay xaar, yéen a koy gisal seen bopp.
Léegi nag maay doog a wàcc nag, il faut ma dem, xam nga, sangu, waaw, doog a kii tuuti, waaw, voilà, pour xool fan la kii bi toll, waaw.
Mënuñu dina baax, mënuñu dëkk ci cool, mënuñu dëkk ci ndool, bés dina ñëw ñu tàggali ko coono. Life bi ñuy life dëgg la ne dafa cool, juróom benn góor nar a bokk benn yool, ñëpp dëkk ndool, système bi di ñu noot everyday.
Jox na ñépp ñu lekk ba suur, ñu doon xaar mu tëdd def sieste. Dieynabou takkat ay dàllam, direction Dojo Team Yadim Horizon. Foofu ay tout tànk yu góor ak yu jigéen am 3 ans ba 30 ans ak lu ko ëpp te leen fay jàngal taekwondo. Kan mooy Dieynabou Baldé?
Dieynabou moom mooy nit koo xamante ne dafa gëm lu muy def. Comme seen émission bi, émission gëm-gëm la, moo tax ma dama kontaan si émission bi. Xam nga, nit boo juddoo dugaluñu la benn métier, benn nga juddu nga nekk jigéen, dugaluñu la benn métier, nga xam ne yow li ngay toog defoo dara, pertement lay doon si yow. Dama dox dox ba gëstu gis taekwondo, ma gis na xamante ne te temps yooyu noonu jigéen fekkete ne partir de 5 heures ba 20 heures da ngay dox lu sa yoon nekkul. Ma ne xaaral ma dem inscrire entraînement, mais yaakaaruma woon ëllëg dinaa doon maître, xalaatuma ko woon.
Xol fees ba wax ci doomam ji nekkoon lu diis. Mère Diallo wax ñu ni depuis papay Dieynabou génn àddina ba tey, doomam ji moo koy fayal fi mu dëkk ba noppi yor dépense bi.
Musul jooyal nit, mu ngi foo di liggéey, di jàppal nit ñi, di jàpp, di ma jàppale ba léegi. Léegi mu ngi may jàppale bu baax a baax, di jàppal jàmbur yi. Ku amul mu jàppale ko, ku am mu jàppale ko. Moom tànnul kenn. Ah, ba suñu borom kër gaañoo, moo yore dépense, moo yore lépp, dégg nga, bañul kenn ba léegi laa la wax.
6, 7, 8.
Mësa xeex mariage précoce wala sax bi ñu forcé. Loolee tax ba mu xamee ni jàngam soriwul, mu teel a wut métier, am ci raaya bu nekk, waaye yombul woon benn yoon.
Ma ñëwee, damaa ñëw nuyu sama maître, dama ko ñëw taxaw nuyu ko, ma ne ko: "Maître, bugg naa def arts martiaux, mais aw ma moyen." Balaa ma dugg, nekk na un mois, maa ngi dajale ay dërëm, ay ñaar dërëm di dajale, ñëw ba am 2500. Ma ñëw, ma ne ko: "Maître, lii laa am." Mu ne ma: "Man jigéen duma ko fay, duma fayee ko jigéen, mais soo gomee ñëwal." Ma ne ko: "Mi naa defar leen, chaque jour dinaa teel a ñëw bale, te di nga gis tamit ëllëg bëgg naa doon ceinture noire." Ma wax ko loolu. Loolu mooy départ bi ak man. Man bi may commencé diriger, je suis ceinture vert. Ma toog a sama maître, ma ne ko: "Maître, man Yombol laa dëkk, te xale yi dañuy dem ay géej." Ma ne: "Pourquoi mënoo maa autoriser ma tijji salle Yombol, 5 heures ba 19 heures, xale yi nga xamante ne war nañ dem dugg lu sa yoon nekkul, ma récupérer leen, ma entraîné leen?" Mu ne ma: "Dinaa la autoriser, mais est-ce que xam nga moto go pour gérer salle?" Ma ne ko: "Damay nekk sa ginnaaw, mais jox ma autorisation." Mu def benn demande, mu signé. Am na benn salle bu nekk fee, mu nekk Pop Horizon. Salle boobu noonu barax la woon, mais bi ma ñëwee, damaa jël, damaa jaay benn rajo, ma dem. Xam nga am na suuf yoo xamante ne 2000 lay jar, suuf mooy nekk côté Kaaba. Salle bi dafa am ay pax-pax, ma ñëw def sotti ko pour ma bañ a gaañu. Ma ñëw di entraînement, élèves yi day ñëw ne aw ma xaalis, ma ne soxlu ma dara. Premier élève almudo laa am. Almudo bi day dem yelewaan, su ñëwee man na moom ñu toog seddoo lekk. Ku ma fekk foofu ñu ne kii dafa dof, ma reytaan noppi. Ma jaante ñëw ba pas ceinture noire, taxul bàyyiwuma, aw ma kayit ci biir salle bi. Fi ma jaar mu saturé, fi ma jaar mu saturé, bàyyiwuma ba Yàlla def ma am sama autorisation, ma am directeur technique, salle bi nekk en règle.
Mënuñu dëkk ci coow, mënuñu dëkk ci noon. Bés dina ñëw ñu tàggali ko coono. Dina baax, dina baax. Mënuñu dëkk ci coow, mënuñu dëkk ci ndool. Bés dina ñëw ñu tàggali ko coono.
Man bu ñu may sélectionné champion d'Afrique bosco anglaise, dañ ma sélectionné avec 15 jours lañ ma sélectionné. Mais bi ma demee, yaakaaruñu woon man dinaa indi médaille, parce que ku nekk 5 ans si biir armation di entraîner ak ku ñu sélectionné 15 jours day am différence. Ma nekk débutant, mais bi ma demee, lu ma gën a marqué, fekk naa ñu gagné ñëpp ba mu des man kese. Léegi ma ne directeur technique, ma ne même su may dee dinaa la indil médaille. Yàlla def ma indi médaille, ma qualifié champion du monde. Ma war a dem jouer champion du monde, ma ñëw, aw ma ku ma jàppale pour ma dem.
Lu ne fàng kenn du ko jeex. Lu li tax Dieynabou di sàkku Sénégal yi jàppale ko ngir mu jàppale jeunesse bi.
Parce que soo xoolee ba ay xale yu ndaw ñoo fi nekk, te deuxième tamit dañuy entraîné si karo, te karo wóorul tamit, nit mun na daanu damm, te xale yi amuñu moyen. Man képp ku may dimbale, soxla ma xaalis, na ma dimbale si tapis ak matériel yoo tax ñuy dem compétition. Te côté boobu dama leen koy ñaan te Yàlla tax, ñu def ko ngir xale yi, parce que xale mooy màgg ëllëg doon lu ne. Loolu laa leen di ñaan te Yàlla tax, soxlu ma xaalis, dimbale leen xale yi te Yàlla tax. Amuñu tapis, amuñu benn matériel boo tax ñu dem entraînement, ñu indi ay médailles. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ngeen dimbale xale yi, ñoom laa am, ngeen dimbale ma te Yàlla tax.
Bëgg lu muy def boole ci jox ko akam ba mu mat sëkk. Dieynabou dawul ngir am cheveux naturel wala téléphone haut de gamme. Leen rek la bëgg, ñu jàppale ko ci centre bi ba saa yu ñu qualifié ti ñu mën a dem liggéeyal Sénégal, ndax bokk na ci gëm-gëmu Dieynabou, lu metti yàgg na ci àddina, waaye ku muñ di nga mës a muñ. Go gaynde, jàmbaar ca waar wa.